Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, xibaar yeeg ponk yi ci gën a fës: gannaaw ñaari ay bis yu ñu ko ajandi woon, procès bu Karim Wade tey jii doorati nañ ko ci altine ji. Naam sax new fi moom Bibo Bourgi, waaye ñeneen ñi nga xamante ne tuumaal nañu leen ci mbirum Karim Wade ñu ngi wéy di leen déglu. Palais de justice daañu fa fekki Adia Talla ma ñu fa nekkal. Amul benn jalgati ci li ñu duppee secret défense, bu ñu sukkandikoo ci maître Bamba Cissé, muy avocat bu colonel Abdoulaye Aziz Ndaw. Moom moomee sax ni kii démb la arrêt de rigueur ba jeex, ndax 2 weer a ngi nii ñu woon ko ne ràpp ca caserne Samba Diéry Diallo. Tey ji nag fekk ji na ay ñooñam, muy colonel Abdoulaye Aziz Ndaw. Ci biir xibaar yi daan ci déglu avocat boobee di maître Bamba Cissé. Leneen ci ponk xibaar yi, fexe ba jotale leen ay jumtukaay, waaye tamit fexe ba askan wa, rawatina ak soxna ya, mën a jot ci am paj te duñu sonn lool. Loolee la askanu Santhiou Massa nekk ca département bu Kébémer di sàkku. Ñi ngi ñaan nag kilifa yi ñu jàppale leen bu baax a baax ci jafe-jafe yooyu nga xamante ni ñi ngi koy jànkonteel. Tey dossier bi ñi ngi ko jagleel li ñu duppee concours général, di ab jongante nag boo xamante ni li mu laaj bari na lool, muy nag Pastef, waaye tamit jàppale bu baax a baax ñeel ndongo yi ci l'école yi nga xamante ne nag ràññee nañu leen baax ci concours général. Jàpp nañ ci lycée Limamoulaye ak collège Yavuz Salim. Xibaaru biti réew yi, daal nañ koy nag teg loxo, may ñu ko sax fu mu yàkkee naqam, moom Marc Ravalomanana nekkoon njiitu réew Madagascar, gannaaw nag 5 at yoo xamante ne dafa dawoon làkku fële ca Afrique du Sud. Niki tey ji nag dafa daal di delluwaat ca réewam di Madagascar, waaye ba mu fa yeggee nag may ñu ko sax fu mu waxee, donte sax am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati. Moom nag la ñu ko tuumaal, moom Marc Ravalomanana, bokk na nag ci faat bakkan ñi nga xamante ne nag dañoo àndoon nag ki ko fa jëlee woon ci atum 2009 di Andry Rajoelina. Mbokki xarit yi, lii mooy ponk yi gën a fës. Yaatal geeg faram fàcc gën a tuut lay doon. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ni ma ko waxee ci ponk yi, ñaari ay bisa ngi nii ñu ajandi woon ko, procès bu Karim Wade dooraat nañ ko niki tey jii ci altine ji. Dañuy dem ba palais de justice fekki fa Adia Talla. Adia, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné Deme.
Adia, fu ñu toll ci procès boobee? Naam sax Bibo Bourgi nekk fa, ndax mboolem ñi nga xamante ni tuumaal nañu leen ci ba tey ñu ngi wéy di leen déglu.
Waaw, ñoo ngi wéy di leen déglu nii. Fu ñu toll ni suspendre nañu audience bi ba 3 waxtu, wante laata ñu koy suspendre rek, kii di Patricia Lake nekk notaire bi nga xamante ni moom moo doon constituer société yi, moom la ñu doon déglu. Wante daal li ñu déglu ci tontu yi mu xamante ni indi na ko ci kanamu baar bi mooy que lépp, bépp société bu mu taxawal rek, Karim Wade ak ko tax a taxaw, ndaxte Karim moo ñëw bureau jox ko turu société bi, jox ko ñi koy ñi ci actionnaire yi, jox ko tamit fi nga xamante ni foofu lay société bi di sosoo. Nee na nag ci question yi ñu ko mës a posé rek, li bokk ci juróomi société muy AHS, AM Media, Atlantic Holding ak ci li nga xamante ne mooy CD Media ak Terravision, nee nañ ci juróom-ñaar yooyu yëpp yi mu créé moom Patricia Lake, nee na yooyu yëpp Karim Wade moo ñëw ba bureau jox ko turu société yi, jox ko tamit ñi nga xamante ni ñooy bokk ci société bi. Donc daal si tontu yi mu indi yëpp, laaj nañ ko tamit si bi mu jàkkaarloo ak commission bi, déclaration yu mu defoon yëpp dafa nekk ay déclaration yoo xamante ni daf ko confirmer tey jii. Lu bokk si ni ñu créé li nga xamante ni mooy CD Média, nee na moom moo ko créé te kii di Cheikh Diallo bokk ci, yor na ci lu toll si 30%. Mu dëggal loolu. Li nga xamante ni mooy tamit Terra Vision, li ni mel la wax. Li nga xamante ni tamit mooy AHS bi ñu doon wax ni que kii di Bibo Bourgi moom moo ko moom, nee na Karim Wade si boppam moo ñëw ci bureau am laaj ko ngir mu defal ko création boobu, jox moo capital bi tamit moom moo ko génnee lu toll si 10 millions ngir taxawal société boobu, ndaxte société yi nga xamante ne lim naa ko fii yëpp, ñoom ñëpp lu toll si 10 millions lañ ci génne ngir seeni capital. Laata loolu nag, laata ñuy déglu kii di Patricia Lake si audience bi bu muy door, ñii de nga xamante ni ñooy layal défense bi laajoon nañu rek ngir ñu ajandi procès bi ba nga xamante ni kii di Bibo Bourgi mu ngi dem si bitim réew ngir faju ji, ndaxte bu teewul du mën a procès bi du mën a antu, ndaxte moom prévenu la, te article 429 dafa ne Mënoo déglu ñi nga xamante ni dañuy seede rek te am ay prévenus yi nga xamante ni des na te déglu wuñu leen. Ñu sukkandiku woon nag ci article 429. Ci loolu nag ñu laaj ñu ajandi procès bi. Ñii di parquet bi ñoom ñu bañ loolu, ak ñi nga xamante ni ñooy layal nguur gi tamit ñoom it bañ nañu. Bi cour bi retiré wu ngir statuer ci bi ñu ñëwaatee, dañu renvoyé li nga xamante ni dafa nekk li nga xamante ni demande boo xamante ni ñoom cour bi bañ nañ ko. Donc fàtti ne dem cour bi, tribunal bi, procès bi dina reprendre su 3 waxtu jotee. Dinañ ci gën a yaatal tamit si suñu xibaar.
Talla, ñi di ko jaajëfal bu baax Adia Talla. Procès bu Karim Wade nag, ba ñu ko door rek léegi mat na 2 weer ak genn wàll, waaye 2 weer ak genn wàll yoo xamante ni gisuñ ci benn avancement. Loole nag gis-gisu Serigne Saliou Guèye la. Moom nag la mu jàpp rek moo di ne dafa am daal loo xamante ne dafa yeex ci CREI yi, waaye tamit li nga xamante ni moom la ñu waroon a gën a ki ñu waroon a gën a déglu muy Bibo Bourgi, moom ba nëga ni dégloo guñ ko. Te moom nag jàpp ni dossier bi ak luñ ci mën a wax, procès bi ak fu mu mën a mujj, lu ca mën a jóge tamit te waxuñu ci mbirum Bibo Bourgi, nañ jàpp rek ne loolee doon loo xamante ne kon dina yitteel lool Sénégalais yi. Fatimata Ba, Mohamed Dieng. Kon nag mu mel ni élément boobee noppeegul, du ñàkk ñu dellusiwaat si laata xibaar yi jeex. Ni ma ko xewoon ci ponk xibaar yi, muy colonel Abdoulaye Aziz Ndaw, moom nag daal nay libre ni ki démb gannaaw 2 weer yoo xamante ni ñi ngi ko woon ràpp ca caserne Samba Diéry Diallo. Moom moomee nga xamante ne nag moom moo bindoon livre bi nga xamante ne nag dafa jur coow lu rëy fii ci Sénégal. Ci loolu nag, rawatina ci wàllu gendarmerie, dañuy daal di teewlu maître Bamba Cissé. Maître Bamba Cissé nag moom avocat bi koy layal la. Maître Bamba Cissé, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maître Bamba Cissé, gannaaw génnuk colonel Abdoulaye Aziz Ndaw, 2 weer ñi ngi ko ne woon ràpp ca caserne Samba Diéry Diallo, waaye yow ci say kàddu dinañ dégg ngay wax naan amul benn jalgati ci secret défense. Ci lan nga sukkandiku ba wax loolee?
Waaw, xam nga, secret défense bokkul ak nit def njuumte wala mu def ñaawteef ñu dénoncé ko. Parce que boo xoolee ci livre bi, le colonel Abdoulaye Aziz Ndaw, li mu dénoncé, ce sont des faits yoo xamante ni ay nit ñoo ko def, ay jalgati yoo xamante ni ay doomu aadama ñoo ko def, te bokkul dara ak état, bokkul dara ak secret défense. Secret défense, bu ñu koy wax, dañuy wax ci wàllu stratégie de guerre, façon bi ñu war a attaquer ennemi, yooyu yëpp nga dévoiler ko à l'opinion, loolu mooy violation du secret défense. Par contre, bu fekkee ne dafa am ab kilifa boo xam ne dafa def ay mbir yoo xam ni dafa jalgati, dafa jël xaalis luubal ko, yooyu du secret défense. Donc loolu moo nekk ci livre bi. Loolu moo tax colonel amul benn affaire boo xam ne def na ko bu constituer benn délit ci loi pénale bi. Donc li mu dénoncé yëpp, mbirum transparence la ak équité ak bonne gouvernance. Li ñu naan sonneur d'alerte la, dafa am ci dëkk yu ne ñoo xam ne dañuy jóg pour dénoncer ces faits. Donc je pense que amul benn tuuma boo xam ne mun nañ ko teg ci kawam. Li mu def, combat la boo xam ne da ko yàgg mëne te tey la ko wane. Léegi combat bi fi mu ne nii moomatu ko, c'est tout le combat de tout un peuple, le combat également de l'État, parce que colonel Ndao, il est en phase avec l'État dans cette affaire, mooy transparence, équité ak bonne gouvernance. Donc amul benn lam-laame ni daf ci kii wa kenn ku koo xam ne mu ngi fi. Colonel Ndao, li muy défendre, principe yi muy défendre, c'est des principes yi nga xamante ni moom la nit ñu baax ñëpp di défendre.
Maître Bamba Cissé, ndax tamit dañoo sàmm li nga xamante ne rek xëy na ab jalgati am na ci, ndax nee nañ waroon nañ toog 8 fan yoo xamante ne nii waroon nañ ko xoolaat laata ñu ko yóbbu arrêt de rigueur?
Waaw, loolu arrêt de forteresse, bu fekkee ne dañ ko infliger nit ki, bu toogee 30 jours, dafa war a am benn arrêt de rigueur 8 jours bu dox ci diggante bi balaa ñu koy infliger beneen arrêt de forteresse, parce que moom officier supérieur la, donc kenn du ko traité comme un simple soldat. Loolu moo xew, moo tax léegi purgé na 60 jours yi. Mais moom colonel dafa mus a ne bu ñu def benn recours ci wàllu woowu. Moom li ko nga xamante ni moom moo ko soxal mooy wax na dëgg te il a la conscience tranquille, maanaam xelam dal. Loolu rek la bëggoon te def na ko, parce que ba mu waxee wax ji ba pare ci la ci pare. Léegi nag il appartient devant l'histoire ñi nga xamante ni moom da leen accusé, ñu dem devant la justice expliquer. Et puis aussi bu fekkee ne dafa am ñoo xam ne dañu def lu war, ñu poursuivre leen pour ëllëg loolu bañ a amati.
Ñu di la jaajëfal bu baax, maître Bamba Cissé. May fàttali ni yow yaay avocat bu colonel Abdoulaye Aziz Ndaw. Li nag ab tënk la muy soldat bi ñu duppee Biram Wane. Moom moomee nag tey ji l'armée bu Sénégal mi ngi ko doon sargal fële ca camp Dial Diop, ndax dafa ñàkk bakkanam fële ca Kidal, ca bëj gànnaaru Mali, gannaaw jongante, gannaaw jàmmarloo boo xamante ne kon mi ngi doon dox seen diggante ak ay way fippu. Moom nag soldat boobee, buñ jugee ci sargal bi, daanu ko jébbal boromam fële ci diwaanu Podor ba mu fekk baax. Lu toll ci 500 million ci suñuy koppar, loole nag la nguurug Sénégal fas yéene teg rek ci màggalu Tuuba bi ñu dëkkmal. Loole yëpp nag daañu ko dugal kon ci wàllu ko ndox, ndax ndox léeg-léeg dana doon jafe-jafe ci màggalu Tuuba. Mu nekk nag kàddu yoo xamante ne ma nga tukkee ci Diène Faye, nekk secrétaire bu d'État à l'hydraulique rurale. Moom nag moo yëkkati yooyee kàddu gannaaw ba nga xamante ne rek ñu ngi doon amal foofee ci diwaanu Touba tegub xeer bu njëkk soxal forage bi nga xamante ne nag kii di Serigne Mboup moom moo ko fa yore di liggéey ba nga xamante ne nag ña ngi koy def kon fa ñu naan Mawu Rahmati. Ñu ànd ci ak Mohamed Diop.
Askan wi am ndox mu doy ci màggal bi nu jëm, kilifa yi mbir moom moo leen soxal jamono jii. Ba tax na am na enveloppe boo xam ne yëkkat nañ ko mu toll ci 500 million, ñu jagleel ko yenn liggéey ngir yeesal yenn forage yoo xam ne ñoo ngi ci biir dëkk bu sell bii di Touba.
Kon nag li waroon ci état bi 500 millions bi, 500 millions yi, ku ñu leen ko waxee, président joxe ndigal bi ñu def ko ci loi rectificative des finances, te incha Allah marché yi ñu ngi ci te yëpp dina pare avant magal. Day joxe ndigal sax yëpp pare au moins un mois avant magal, ñu def yëpp ba mu noppi, ba yëpp pare.
Jamono ji Maawu Rahmati di kuréel bi ñu dénk wàllu ndox mu Touba ne faw ñu yokk production bi. Loolu nag mu ngi mën a am gannaaw ba nga xamee ne yokk nañ forage yi. Fii Buxatul Mubarak di dalal ñetteelu forage bi nga xamee ne may nañ ko ñi nga xamee ne ñoom ñooy waa association Maawu Rahmati.
Ndax ndoxum Touba, comme dëkk bi ni muy màggee, dëkk bi ni muy màggee noonu la forage yi war a màggee. Et mu nekk loo xam ne ni état mënul def lépp, que ñun en tant que privé ñu xalaat ne war nañ cee mën a def en tant que talibé d'abord, parce que en tant que talibé war nañ ko def, ndax ñun dañu dëkk ci dëkk bi di consommer ndox mi te fayuñ ndox mi. Buñ fayuñ ndox mi nag, bu ñu Yàlla dimbalee ñu am tuuti luñ mën a def, war nañ ci mën a defar ndox mi.
Ndoxum Touba kenn du ko fay, ba tax na am na jafe-jafe yu rëy ngir askan wi mun tee jot, rawatina bu amee mbooloo boo xam ne dañu nañ ci dëkk bi, lu mel ni màggal bu Touba.
Gannaaw Touba, Santhiou Massa la ñuy wutali, ma nga nekk ca département bu Kébémer. Foofee nag askan wa ña ngay jànkonteel ay jafe-jafe, bëgg nañu nag ñu jàppale leen ba jotale leen ci yenn jumtukaay yi, waaye tamit soxna yi ñu fexe nag ba seen wàllu wér-gu-yaram daal ñu mën kaa jot te duñu ca sonn lool. Loolee nag bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel. Ñoom nag yooyee jafe-jafe yëpp yëkkati nañu ko dénk ko Thierno Fall, ñu teewlu ko.
Askan wi yeewoo fii ci sancu Kër Maysa am ay jafe-jafe yu tar ba mel ni ñoom dañ leen a fàtte, ñu xalaat ni sax xanaa bokkatuñ ci Sénégal.
Mbawar dafa mel ne bokkuñu ci Sénégal, ndax amul lenn loo xam ne mën na ne gouvernement defal na ko fii Sénégal, amul.
Lu jëm ci wàllu électricité ak dem beeg dikk bi, askan wi yeewoo fii ci sancu Kër Maysa am nañ ci ay jafe-jafe yu metti lool.
Pour nga ñëw fi da ngay am problème, parce que yaa ngi daw diggante 18 kilomètres fii ba Ngumba Ngeewul, yoon bi baaxul. Bala ngaa ñëw fii lu ne ngay daj, da ngay jël sax bala nga agsi ngay paan ci yoon bi. Boo koy bay ba pare, li ngay bay nga teg ko di ko xool, doo am loo ko yóbboo.
Ci wàllu wér-gi-yaram, waa dëkk bi, rawatina jigéen ñi, ñoom ay jafe-jafe yu bari la ñuy jànkoonteel ngir mën a am paj mu mucc ayib, rawatina bu ñu tolloo ci ëmb ak imbi.
Amuñu ambulance, amuñu li nga xam mooy sage-femme, amuñu relais, amuñu dara. Te wàllu ëmb ak wasin si wàllu wér-gi-yaram ci la topp. Boo demoon tey bay matu, doo gis kenn koo xamante mën na laa seet ba xam yow mii sa kanam ubbeeku na wala déet. Ñun ñooy woo ay maire yoo xamante sa sun maam ñoom la woon, daw ñu dem hôpital, ñu di leen woo naa leen kaay fii. Loolu xam nga lu dansé la.
Jafe-jafe yooyu ñuy jànkonteel tax na ba ñoom ñuy tàllal loxo nguurug Sénégal ngir mu ñëw wallu si leen, indil leen ci seen dëkk bi mboolem matuwaay yi ñu yellool.
Kon ñoo ngi wax ñu jafe-jafe yi ñu dimbali nu si, ndax danoo sonn. Wàllu yoon sonn nan si, wàllu root sonn nan si, wàllu tali amuñu ko. Yoon wu baax ba nga xamante ni mën nanoo sowe ki nga xamante mooy jigéen bu wérul bi.
Askanu sancu Kër Maysa nga xam ni ñu ëpp ci ñoom ay wolof lañ, di ay baykat tamit, ñoom at mu jot dañuy daje fii ci seen dëkk bi di fi amal ab journée de prière bu nga xamee ni dañ ciy ñaanal seen waajur yi génn àdduna.
آبائه وأمهاته وأزواجه.
Thierno Fall, ñi di la jaajëfal. La ñu doon tiit nag amul ca diwaanu Kolda la mbay ma. Loole nag tax na ba baykat yi daal di rafetlu bu baax a baax, am yaakaar nag ni naataange daal dana am ci mbayum ren ji. Dañu fay fekki Abdoulaye Diallo.
Donte campagne mbéy bi amoon na ay jafe-jafe ca ndorteelu nawet bi, waaye fu googee nawet ak mbéy mi toll ñooy wone ne ñoo ngi jëm ci mujjum nawet bu baax. Li koy firndeel mooy mboq wu bees ak gerte wu bees yi ne gàññ ci marché yu Kolda depuis lu jege 2 weer.
Même boo gisee gàncax mboq ndax mboq mi egg na. Bii mooy sama dernier semis, bii moom mujj, bii laa mujjee ji le 17. Sos nañu engrais te gis nga nu mu gàncax bi nu mu ñuul te mu ngi commencé bot te weer bi sore na. Bu amee fi même bu dee ñetti taw mboq bi egg na moom. Képp ku jaayoon léegi rëcc na. Lii war na joxe mboolem béykat leçon parce que mbir Yàlla kenn xamu ko.
Beneen béykat moom it di am njort bu rafet ci njeexital campagne mbéy mi.
No fuɗɗornoo ni tan yimɓe ɓe ɗeñƴi kono parce que.
Ca ndorteelu nawet bi xawoon nañu tiit ba ñenn ci ñun daal di jaayaat seeni njiw, waaye ñu ngi koy rëccu ndaxte fu mbéy mi toll nii, bu ñu amee as tuut yokkute ci wàllu taw, ñoo ngi mbébét am nawet bu naat.
Min ɗon ɗo wonɗo ko ngawmi ko heewaani inde yo no wayi yo miɗo ɗamini hay soko nayi hen.
Maam Yàlla ji taw ni mu waree fu ne ci diwaanu Kolda moo waral même ji yi ñu mujjee ji ñoo ngi ci anam yi gën ci kàddu ñi fi ngànk wàllu mbéy mi, ñu ne leen Division régionale du développement rural. Li gën koo bare ci ji yu mujjee yi ñoo ngi toll ci li ñu duppee montaison te yenn yi ñoo ngi waaj di meññ.
Abdoulaye Diallo, cant ak ngërëm ñeel na la. Macky 2012 kenn du ko tas niñ ko doon waxee ci ay bis yi yëpp. Loole nag tax na ba coalition bi sax ci jëmmi boppam wane boppam ni ki gaaw ji nag amaloon na ab bis doon ca wane nag ni nga xamante ne noonu la fas yéene taxawee ngir gunge gouvernement bi, waaye tamit li mu fas yéene def ci at yi ñu dëkkmal. Dañ ci ànd ak Nafissatou Sylla Diafara Ba.
Tas yi di Macky 2012 la ñu bëri jàppoon ci seen bopp. Loolu nag dara amu ci. Coalition bile tey la gën a bëgg taxaw, gën a dëgëral boppam.
Ñu koy dëgërale mooy dañ koy réorganiser, c'est-à-dire mu am ay instances yoo xamante ni bii ñooy waxtaan ci ni nga xam ni noonu la coalition bi di doxee. Par exemple mel ni conférence des leaders dañuy tase. Man war na am na ay commission yoo xamante commission bu ci nekk am na ci looy yëngatu, ci looy xalaat, ñii ci communication, ñii ci économie, ñii ci social. Bon, dinañ tase itam comme tase yu mel ni séminaire bi nga xamante ni bii ñooy tase foofu waxtaan ci ay mbir yoo xam ni dañ koy jox conférence des présidents pour mu seet naka la koy doxalee.
Macky 2012 mooy coalition bi njëkk taxaw jàppale Macky Sall ba mu dem ca deuxième tour yu élection yu 2012 yi woon. Coalition boobee nag toog na ab diir kenn déggu ko, waaye tey jëlee dafa taxaw temm ngir daal di gunge ki di président Macky Sall ci liggéeyam.
Dinañ waxtaan aussi ci naka la ñuy gën a fexe ba président de la République ak gouvernement bi li mu liggéeyee Sénégal loolu fës, parce que ci wàll woowu gis nañ ni am na ay manquements. Bon, premier ministre bi démb ñëw na ci li nga xamante ni moom la gouvernement def ci 2 at ak genn wàll yi. Bon, bu ko waxee da ngay gis ni am na ci ay points yu bare bare yoo xamante ni am na njariñ. Li ñu bëgg mooy jàppale gouvernement bi ba li nga xamante ni bii moo nekk ci programme bi, te programme bi am solo trop, gouvernement bi réaliser loolu. Ci liggéeyam nañ ko bëgg a gunge pour njariñal askan wi.
Ci gaaw bi nag coalition bi amaloon na ab ndaje ngir rek daal di gën a mën a dëgëral base am. Ndaje boobu nag ña ko jiite woon di woon président Macky Sall ak premier ministre am.
Talaata 14 ci weeru octobre si la ubbiteeg session unique bu pencum ndawi réew ma. Lañ ca fas yéene waxtaane nag bokk na ci charte bi soxol finance 2015, waaye tamit ci la ñuy yeesalaat bureau bu Assemblée nationale. Ci loole nag coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom am nañu bu baax a baax yaakaar ne nag ni kii di Moustapha Niass kon daañu ko tabaat njiital Assemblée nationale, ndax dañu jàpp ni moom moo ëpp ay nit. Ñu teewlu ci loolee Imam Mbaye Niang, député ci pencum ndawi réew mi, ci micro Nafissatou Sylla.
Dinañ yeesalaat bureau Assemblée nationale bi, président ak ñi nga xamante ni bi ñoo koy jàppale, les vice présidents, le secrétaire élu, le questeur, ñoo ñëpp dañ leen di yeesalaat. Ñun ñi nga xamante ne bi ñoo nekk Benno Bokk Yaakaar ñoo ëpp ay député ci Assemblée nationale. Boo jëlee 150 député, ñun am nañ 117 defe naa. Waaw, donc ñooñu ñëpp bu ñu àndee woteel Moustapha Niass, bu amee keneen itam ku samp mbërëm, mbër moomu du mën a am lu tolloo ak kàddu yi Moustapha Niass di am. Donc incha Allah Moustapha Niass moo nar a nekk le président de l'Assemblée nationale. C'est-à-dire amuñu wuute ñun coalition bi ci loolu. Bon, beneen bi mooy ci la gouvernement bi di indi le budget Budget bi nga xamante ni mooy budget 2015 ci lañ koy indi. Budget boobu moom la ñuy saytu, jàngat ko ak gouvernement bi ci 2 weer yi nga xamante ni bi mooy dëgmal 15 octobre ba fin décembre.
Imam Mbaye Niang, député ca Assemblée nationale. Li ñu koy gis ci mbeddi Ndakaaru yi mbaa sax ci mbeddi yenn ci gox yi ci réew mi, mën nañ ne bari na lool, muy nag mbuusu plastique yi. Te boo dee xool njeexital yi muy indi ci kiw gi daanaka baaxul. Loole nag tax na ba askanu Sénégal nag di ñaax nguur gi mu jël ci ay matuwaay bu baax a baax, maanaam teg ay poubelle fépp nag ci tali bi ak it ci koñ yi, ngir nag nit ñi mbuus yooyu ñu bañ koo sànnati ci suuf, di ko sànni ci biir poubelle yi. Pape Fara ñi ngi Thierno Laurent Mendy.
Yor mbuusu plastique daal di koy sànni ci mbedd mi, sénégalais bu ne moom moo koy def te jàppewuñ ko dara. Li nu mel nag mën a yàq dëkkuwaay bi, askan wi di ko ñaawlu.
Sachet plastique yi, liñ ci mën a wax daal mooy baaxul ci réew, parce que day yàq développement. Donc kii li nga gis tey buy taw, maanaam du dugg ci biir suuf si, parce que plastique yi nii, enjeu bi mooy tey suuf si ni ndox mi war a mën a pénétrer, mu du pénétrer noonu.
Dëgg moom du yoon de, mais ñun ñoo ngi nii rek, dañ koy def, ñëpp dañ koy def, mais dañuy xam ne baaxul, mais dañuy forcer di ko def. Loolu moom du yoon.
Plastique yi moom xam nañ ni baaxul, ndax mbuus yi ñuy sànni fi moom jàngoro, ñëpp xam nañ ni feebar moom lu koy wàññi moo gën lu koy yokk.
Jot na nag ñu daal di soppi jikko, ndax mbuusu plastique yooyu baaxuñu ci gàncax gi ak li nga xam ne moo nekk dundu nit ki. Ngir li nu mel nag dañ fi, faaw nguur gi dugal ci loxoom.
Évidemment loolu war na fee nekk. Poubelle yi tey jii fépp foo dox balaa ngay gis poubelle, doo fi gis sax poubelle. Moo tax nit ñi di jeter ordures yi n'importe où, mais buñ fi daan am ay poubelle de proximité dinañ daan gënal.
Naane ba pare da nga war a sànni ci poubelle, loolu daal moo gën a rafet daal moom.
Ngir li nu mel nag dañ fi, faaw nguur gi dugal ci loxoom.
Donc am na ay bouteilles yoo xam ne c'est des bouteilles en plastique, boo naanee mën nañ ko reconditionner dans les usines. Donc loolu moo gën a yomb, te man su ma sañoon loolu la ñuy jéem a gën a def quoi.
Lu ëpp 80% boo jël ci mbuus yi nga xam ne naka plastique lañu, kenn càmbaru leen, te faaw mu am 100 jàpp 400 ci ay at ngir mbuus yooyu mën a yàqu. Li nu mel nag yàq bu baax a baax xar kanamu dëkk bi, moo waral ñu daal di war a soppi jikko.
Dañuy tàbbi ci xibaaru biti réew yi. Ca Libéria la ñu koy dooree. Gannaaw de contrôle bu wàllu kaaraange ga jëm tamit ca wàllug jàngoro ya foofee, moom yëkkati na ay kàddu nag di wax ne am na daal ab manquement bu fa am, ndax loolu moom moo tax ba benn doomu Amérique am fa jàngoro yi Ebola. Moom soxna sosé bokk na ci ñi doon faj libérien boobee fi indi woon jàngoro yi Ebola te ñàkkoon bakkanam 8 fan ci weeru octobre. Gannaaw bi nag ci la soxna si moom it jëlee ca jàngoro yi Ebola. Am na ci 48 yoo xamante ne nag ñi ngi leen di fooglu di xoolit ndax ñoom ñooñee duñu mën a am jàngoroy Ebola. Loolee tax na sax ba njiitu réew ma di Barack Obama di sàkku nag ci kilifa yi nga xamante ne ñoom la ñu dénk gox ya foofee ñu def seen kéemtalaay kàttan ba mboolem hôpital wala boog képp koo xamante ne ab fajkat nga, ñu tàggat la bu baax a baax ngir nga xam nan ngay taxawee ci jàngoroy Ebola. Ca Madagascar la ñu jëm. Gannaaw 5 at yoo xamante ne nii tegatu fa woon tànkam, muy Marc Ravalomanana ma fa nekkoon njiitum réew, moom nag dafa daal di delluwaat ca réew ma niki tey jii. Waaye nag ba mu fa yeggee may ñu ko fu mu yàkkee ab naqam, ndax takk der ya dañ ko ne ràpp teg loxo. Moom moomee la ñu ko tuumal nag mooy faat bakkan, faat bakkan yoo xamante ne nag ay ñooñu ki nga xamante ne moom moo ko daaneloon ci atum 2009, muy Andry Rajoelina. Nee nañ nag am na ay ñooñam yoo xamante ni moom dafa bokkoon ci ñi leen faat wala bokk ci ñi leen faatlu, moo tax ñu ko doon topp boobu ba tey. Ma nga dawoon làqu nag ca Afrique du Sud. Moom sax ay yoon yu bari bëggoon naa dellu woon fële ca Madagascar, waaye mayuñu ko woon. Am na sax ab roplaan boo xamante ne nii da ko yeboon ci atum 2012 ngir yóbbu ko foofee ca Madagascar, waaye roplaan boobee mujj la atterrir ndax dafa daal di yegg rek ñu wàññiwaat ko ci saase. Yegg si nañu nag ci dossier tey jii, ni ma ko waxee woon ci ponk xibaar yi, ñi ngi ko jagleel concours général. Concours général nag di ab jongante boo xamante ne ci wàllum njàng la, jongante la bu laaj nag taxaw, waaye tamit bu laaj encadrement bu baax a baax jëmale ci ndongo yi. L'école yi nga xamante ne nag ràññee nañu leen ci lool, mës nañ leen a ràññee ci concours général, bokk na ci lycée Limamoulaye ak collège Yavuz Selim. Waaye niñ ko waxee rek, concours général la mu laaj bari na. Dossier bi Maimouna Ndiaye lañ ciy àndal.
Benn sujet la ñu joxoon sur le désir, maanaam xamu nañ koy waxee quoi, nit ki du motul.
Toujours am na lu mu bëgg. Loolu nag nan lañ koy waxee ak philosophie.
Sujet biñ ko joxoon concours général ba tey, professeur Ibrahima Sow di ko fàttaliku. Naka noonu raaya yiñ ko joxoon daat koy neexal. Moo ne de ci atum 1967 lañ ko ràññee woon ci concours général ba. Booba jamono ku ñu sargal foofule dañ lay naw.
Et booru mois de juin, juillet la, maa ngi nekkoon ci benn terrain de football di football. Benn suñu waa classe ñëw ne ma dañu affiché ay prix concours général, yow yaa jël premier concours général, lauréat. Ma ne ko: "Ah bon?" Alors man yëguma ko woon. Mu ne ko si suñu entraîneur football bi, Koulibaly Karan, dégg ko quoi, ne ma: "Arrêté leen football bi, arrêté leen. Yow nga ne boy kii moo jël concours général bi." Ñu ne waaw. Sow, mais kii mënul lire sax école, kii du wax wolof sax, du wax français kii. Mu ne: "Ah, pourtant moom moo jël concours général." Mu ne: "Ah bon, mais yow da ngay nëbbatu ndekete." Mu ne ko: "Non, nëbbatu ma."
At yi di dem ba tey ñuy jël ndongo yi nga xam ni dañ leen a ràññee ci njàng mi. Boo demee lycée Limamou Laye, foofu jongante boobu dañ koy waajal.
Pour nga bokk concours général, il faut nga am moyenne boo xam ne bi ëpp na 14, maanaam 14 sur 20 ci moyenne annuelle de préférence ak moyenne dans la matière. Fii dinañ tenir compte ci résultats yi année yi passé, mooy xool xale bi profil am. Li ma tuddee profil mooy naka la ñëwee bi muy ñëw, ndax am na niveau bu baax. Su ñu xoolee profil boobu nag, ñu def ren aussi ci année scolaire bi évaluation yi, xool ndax confirmé na.
Collège Yavuz Selim ñoom it kenn demul ñu des, ndax foofule foog nga am lu baax ngir mën a bokk ci jongante yooyu.
D'abord, on sélectionne les meilleurs. Deuxièmement.
Ñun nag ci sunu wàll dañuy tànn xale yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a xarañ, ñu defaral loo leen examen. Booy xool nag du ñu leen bett, moo tax dañuy jël examen yi année yi mujj yi ñu defaral leen ko. Bu ko defee nag ñu mën a tester seen connaissance ci concours général bi, te loolu nag ay résultats rek lañ ci gis.
Normalement, on n'a pas trop de problème.
Concours général nag du ku jug bokk ci, looloo tax ñi nekk ci CM bi di xar seen tànku tubéy ngir bëgg faa dem.
Damay jàng te dama bëgg a li jàng ba réussir mun cee bokk. Su ma sañoon moom anglais moom dinaa ci mën réussir ak kii ak histo-géo.
Élèves yi ñuy décorer moo ma si gën a neex, comme niñ leen di décorer jël leen noonu, man bëgg naa cee bokk.
Kon boog yéen ndongo yi, amul secret, képp ku bëgg a dem concours général ñu jox la ay neexal, foog nga tegu ci yoonu njàng mi, ndax njàng rekk moo am solo.
Xibaaru tàggat yaram yi ci judo la ñuy wax ak li nga xamante ne def nañ ko mu yeesalaat fédération sénégalaise bu judo. Lu toll nag ci 59 ci club ñoo ko teewee woon. Ci 98 xob ya ñu sànni, mën nañ jàpp ne 96 kon daal nañ koy sànnil ki nga xamante ni moom mooy Babacar Makhtar Wade, moom mooy njiital Duc Judo Club. Gannaaw bi nag rafetlu na bu baax a baax ñooñu nga xamante ne nag ñoom ñoo ànd ak moom. Am na nag mbébét te muy gën a doolelaat judo fii ci Sénégal. Cheikh Tidiane Dione lañ ci àndal, Youssou Baro.
Fédération sénégalaise bu judo ak discipline associée am na njiit lu bees muy wuyoo ci turu Babacar Makhtar Wade. Kii di njiit lu bees bu fédération sénégalaise bu judo ne sax li ko gën a yitteel jamono ji moom mooy ay chantier yu bees.
Tey nag bëri nañ. Bu ci jiitu mooy liggéey pour réunification famille wu judo, parce que coow lii depuis quelques années bëri na. Su loolu weesoo, il faudrait que ñu liggéey sérieusement. Liggéey bi nag dina jaaree ci massification bi. Il faut que ñu yokk suñuy dojo, yokk suñuy pratiquants. Il faudrait que ñu ut ay infrastructures yu nga xam ne nit yi dinañ fa mën a def judo, parce que judo pour def ko il faut que nga am tapis ak kimono. Donc loolu il faut que ñu jéem cee góorgóorlu. Il faut que tamit ñu jéem a góorgóorlu ci formation bi, que mu nekk formation arbitre yi, que mu nekk formation officielle yi, que mu nekk formation entraîneur yi, que mu nekk formation combattant yi.
Def na daanaka 20 weer gannaaw ba nga xamante ne lii di délégation de pouvoir dañ ko nanguloon lii di fédération sénégalaise bu judo. Li ni mel sax moom moo taxoon ñu jotoon samp ak comité de normalisation, moom moo yorandi woon lépp lu jëm ci wàllum liggéey bi fédération waroon def.
Li nga santoon def nga ko, da nga def lu may rek yëg ci sa bopp ne yaa ngi sant parce que def nga li ñu doon xaar ci yow. Waaw, donc yaakaar naa ne ñi nga xam ne li ñu doon séntu am na tey. Texte yi defar naa ko, assemblée générale bi gis ngeen ko, déggoo fi benn xuloo, déggoo benn coow, lépp yàlla teg na ko si yoon. Donc ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax, sant suñu kilifa yi, sant judoka yi ak aikidoka yi, surtout tous les membres du judo.
Seen bëgg-bëgg jamono ji daanaka benn la. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo daal di ñànk lépp lu jëm ci wàllum judo fii ci mim réew, moom mooy daal
Fexe ba judo bi tegwaat ci raay yi, waaye tamit gannaaw bañ seetloo ne ay jamono ci ginnaaw lii di judo bi nekkoon na ci ay jafe-jafe yu metti lool.
Ñi di la jaajëfal Cheikh Tidiane Dione. Yegsi nañ ci càppaandaw gi, waaye laata ñuy tàggatoo ñu ànd yër xët yu njëkk yéenekaay yi ak borom. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Gaaxi tukkal kenn du ko perngal mboccor. Ku weddi xoolal Macky Sall ci Observateur, page 8 ba 9, lépp président de la République Macky Sall moo fa fangam. Waxtaan wi mu sëq ak waa Sen Afrique, li yéenekaay bi xëy dellu si waat bokk na ci procès Karim Wade, waa Cour répression enrichissement illicite, dynastie Faye Sall di réew mi ne dafa bëgg a jël lenn li santale ko Sall, la ca des mu santale ko Faye. Diggam ak Khalifa Sall, diggam ak Abdoulaye Wade, diggam ak Y'en a marre, lépp Macky Sall wax na ko waa Sen Afrique. Ci mbirum Karim Wade la mu njëkkee moo di am na ci lu ko mitti, te it bu dee gars yi nangoon nañ la ñu waxtoon ca njëlbeen ba, lépp lu waay jël mën ko delloosi, kon tey lii du am. Macky Sall teg ceet ne ñi naan yëf yi dañ ci dugal politique ba mu ëpp dañuy nax seen bopp, ne képp ku yaakaar ne am na ku ko mën a tere nelaw ne adversaire politique yaa ngi nax sa bopp, du kenn rawatina ki nga xam ne moo di Karim Wade. Abdoulaye Wade bàyyi Karim Wade, Macky Sall ne bu fekkente ne dañu ko war a topp ci wàllu yoon, du man may ki war a santaane ñu topp ko wala ñu bàyyi ko. Tey attekat yi buñ gisee ne war nañu topp kii di Abdoulaye Wade, man mënuma ci dara. Dynastie Faye Sall gi ñu fiy jibal di ko ko wax, Macky Sall ne mën naa comprendre lu nekk ci kaw àdduna ba mu des mauvaise foi, di nit koo xam ne yàq ko tax a jóg, mu di Alioune Sall di Mansour Faye. Macky ne kenn ku ca nekk ci ñoom ndombal tànk li nga amee tey yaa ko xeexal sa bopp ba jot ko. Khalifa Sall mi jotee ci meerum Dakar te ñu bëri gis ne Macky Sall nu mu jote ca moom lay lijjanti ba tax mu tàmbali koo xeex. Macky Sall ne waa Jeune Afrique loolee munta nekk, ndax Khalifa Sall mi ngi bokk ci Parti socialiste te Parti socialiste mi ngi bokk ci kuréel gi ma fal. Ñu dem ci Sud Quotidien xooli fa ki mu folli mu di Abdoulaye Wade moom Macky Sall ci xëtu njëkk journal bi. La ci yéenekaay ba gis moo di Macky li mu wax ak waa Jeune Afrique ci ne Abdoulaye Wade bu ñu ko bëggoon a àtte tey moom Macky Sall mënu ca lu bari. Sud Quotidien gis ca ne Macky Sall jébbale ne Abdoulaye Wade. Direct Info nañu li ñu naan làq sa doom dóor doomi jàmbur, loolee la Macky Sall def, ne jamono ji mu naan Abdoulaye Wade tey bu ñu ko doon àtte mënu ca dara, jamono ji mu koy boddee ko ma ngay tubayu jabar ja ak waa këram. Ndax ca Direct Info moom Macky Sall ma ngi cee xamle ne muy Alioune Sall di Mansour Faye mboolem lu ñu jiite tey ñoo ko xeexal seen bopp. Jabar ja di Marème Faye Sall ak li ñu koy waxal, Macky Sall xamle ne tey ji jabar ja la ñuy wax, ëllëg ki si biir ay doomam la ñuy wax. Diawo Kolda mel ne ko amuk jaaxle ci mbirum Marème Faye Sall. El Hadji Mamadou Diaw, directeur des services fiscaux ak régionaux, doon responsable APR ca Kolda, muy xam le ne bu doon adversaire Macky Sall ñëw jug di songu Marème Faye Sall, loolee mën na ko comprendre, waaye li mu mënta comprendre moo di sëriñ su ndaw di sën maraab jug di dal ci kaw Marème Faye Sall te dara dugulaloon ca lu duy ay santaas, loolee mu ne mënu koo nangu. Conseil di xalaat ba muy jox Marème Faye Sall moo dina continuer ci li mu nekk, liggéey liggéey bi te bàyyi gaay ñuy wax. Ma waxi ci li nekk ci Populaire di daje bi Macky Sall amal démb ak ay alliés première heure. Yéen kay bi nañu Macky Sall ca ndaje ma daa fipp, ndax nee na ñiy taxaw bëgg ko teg pression, loolee du dem, du nangu kenn di ko sàkkal ni mu war a gouverner baa nga koy fàkkal yoon wu mu war a jaar, moo xam nga bokk ci partem baa nga bokk ci Macky 2012 wala nga bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Observateur nañu Macky Sall ba muy janoog député Benno Bokk Yaakaar ngir waxtaane lu aju ci renouvellement bureau Assemblée nationale, la mu leen wax moo di képp ku ci wéye ndigalam na nga jëfe ñi ñu jiite li ñu santaane. Libération xëy dikk ak ñun ca daje baak la ci am te kenn waxuñu ko. Journal bi nañu bokk na ci Macky Sall mi ne Moustapha Niass la bëgg mu des ci bopp Assemblée nationale ak Moustapha Diakhaté mi mu ne moom la bëgg mu jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Grand Place nañu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar boobee sax moo nar a tas, ne bari nay ñaxtu yu ci am, ñu bëri ca ña ca nekk bëggatuñu kii di Moustapha Diakhaté jiite leen. Ki jiite ministère affaires étrangères di Mankeur Ndiaye moo nekk ci xët u njëkk Le Soleil. Li ñu fay waxal Macky Sall loolee lay wedde moom ministre bi, xëy ñu xamale la ñu naan Macky Sall day jàppale candidature Blaise Compaoré, loolee Macky Sall musu koo wax kenn. Waxi Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin ci biir Observateur ci Senghor, Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade la xëy dal, ndax nee na ñoom ñooñe dégg nañu monsieur le président ba nañu xëyee wàcc ci bopp réew bu Sénégal, muy Senghor di Diouf di Abdoulaye Wade, amul kenn ku mës a def dara biir Tiwaawoon. Ke ca njëkk di Senghor mu ne ba mu ñëwee ci Dabaax doon ko dénk si Abdou Diouf, la ma ko wax moo di yaa ngi fi nekk ba ni nga fiy jógee mosoo def Tiwaawoon dara. Mu ne ma am na 4 milliards yoo xam ne jox na ko Abdou Diouf ngir mu liggéey ca Tiwaawoon. Ba fi Senghor jógee, Abdou Diouf nekk na fi bu jóge fi musu ko mottali waxtaan. Abdoulaye Wade mi leen fi wute mu ne diggéey kese la fi bàyyi. Macky Sall mi fi nekk jamono ji, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin nañu li mu defaguñ ca Tiwaawoon amul benn président bu ko fa mës a def, ndax bés Macky Sall daa ñëw Tiwaawoon ne ma fi laay fanaan, ma ne ko foofu fanaan amu fi, amuñu fun la mën a dalal yaag say gan. Macky Sall ndeke jàpp na loolee. Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin nañu dafa yegg rek ci la ko yónnee benn architecte bu ñu naan madame Diouf, boobu ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi. Ki nekk ci liggéey guddeeg bëccëg di xaari résultat moo ngi ci sunu lamb mu di Eumeu Sène. Yéenekaay bi moom la xëy dalal.
Waxtaan wu Yàlla séq ak moom Eumeu Sène, journal bi nañu nee na noppi na ngir daje ak Triple S, doomi Double Less, mu di Balla Gaye 2. Yaayam ji génn àdduna, Eumeu Sène ne waa sunu lamb lu ko metti la. Ba muy dem, la mu ko wax moo di teg naa la ci loxo Yàlla sunu borom. Tournoi RDV bi ñuy teg war ci boole Modou Lo, Balla Gaye 2 ak Bombardier, Eumeu Sène ne moom it noppi na ngir bokk ci. Modou Lo bu ci nanguwut a bokk, mu ne nañu ko fi bàyyi te dem jëli Tapha Tine. Diggam ak Balla Gaye 2, Triple S doomi Double Less ji, Eumeu Sène ne am na benn promoteur bu ko seet si, ñu waxtaan si ba juboo ci kawe kàddu.
Mamadou Mohamed Ndiaye, ñi di la jaajëfal, yéen ñi fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti, cant ak ngërëm ñeel na leen. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ñaanal kenn daluk jàmm te di ko sàkku ci yéen.